Gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaarewaat. Seen frère la Ndiaye Touba di wax na gars yi focus rek. Vraiment ziyaarewaat seen frère la Ndiaye Touba di wax na gars yi focus rek. Vraiment liggéey bi rafet na, patriotes yi Sénégal yëpp fi ngeen ko jàpp foofu la. Ñu ngi gis karawaan yi, ñu ngi gis convoi yi, ñu ngi gis porte à porte yi. Foofu ngeen ko jàpp foofu la. Ndax mel ni parti Pastef rek ñooy karawaan, parti Pastef rek ñooy convoi, parti Pastef rek ñooy meeting. Porte à porte bi yéen lañ ko gisee. Ndax gëm li ma gëm ba gëm ko mooy man élection yi humiliation bi ma nar a gis mooy opposition bi ren naruñoo am groupe parlementaire. Groupe parlementaire sax duñ ko am. Man loolu leer na ma. Groupe parlementaire sax opposition bi duñ ko am. Te loolu bu amee rek humiliation bu garaaw a garaaw a garaaw la. Te loolu dina am insha allahu rabbi. Fii ngeen ko teg daal, bu ngeen ko teggiwut, groupe parlementaire sax duñ ko am. Kon nag gars yi focus, waaw leen góor fu patriote man di nekk. Di wax na nag yéen dëkk yi ngeen xam ne fi la président Ousmane Sonko war a ñëw, dee leen sécuriser seen i dëkk. Ndax caga bi Sall nii mu def, caga boobu Sall ni mu def ban duma ko moo ki nitam, mu daw naan day porter plainte, sàcc bu dul raw jërte yàqi nelaw. Li ma leen di wax nag mooy yéen waa Koungheul, oto yi de, oto beeg moto yi dañ ko war na taal ba mu tàkk, du ko mën a fay, te dana fay borom jakarta yi ndax moo leen génne. Loolu laay woo Sénégalais yi, bépp dëkk bu président Ousmane Sonko jëp, na ngeen focus saytu mbedd yeeg ruq-ruqaan yi, képp ko fa nekk di rawaani ko ngeen duma ko. Kooku Ndiaye Touba ko wax. Di wax ne patriote yi waaw leen góor, bépp du limee dañuy juum.
Il faut que ñu am majorité boo xam ne écrasante au niveau de l'Assemblée nationale. Te man nee naa soxlawuñu majorité écrasante, dañ leen war a dóor ba toog ci seen kaw.
Baal naa la. Mamadou Seck, baal naa la. Patriote du dépassé, du saaga, du insulte, du def dara. Macha Allah, yàlla na sa jàmm yàgg. Acca sama gars yi, comme noonu fii fan la? Fii Gorée la. C'est où? C'est à Gorée. C'est où? C'est à Gorée. Gorée la tey ñu am fi benn meeting bu extraordinaire avec les patriotes Pastef. Tey fii dina tàng, dina xumb, dina neex, dina dagan, dina torojo morojo. Comme nu ma leen ko waxee rek, extraordinaire bi nga xamante ne patriote yëpp a génn tey ñëw seet si waa Gorée, ne leen tey fii lay xewee. Macha Allah, xam nga ku gis lii xam ne vraiment tey même nit yu xonq yi tamit dañoo bëgg Pastef. Waaye ñoo ngi ànd ak suñuy xarit, suñuy doom de. Salaamaaleykum, ñoo leen nii di leen ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ne tey waa Gorée ñoo ay xew-xew bi fii la. Lan nga xam tey si bés bi?
Kontaan rek, am kontaan rek, mbégte. Dama waxoon ne comme dama am wàcc dama bëggoon noppale ko tey. Mais ni ma ko déggee, parce que dégg naa bien avant sama juddu la fi député gëjoon am, te tubaab yi ko fi tegoon. Te loolu yëpp seen liggéey ko fi indi. Muy Tata Hélène. Comme dañuy ànd ci kër bi daal di ñëw ànd ci liggéey bi, gën a dooleel waa Gorée, kontaan ci ñoom. Te damaa ñëw nag am surprise, maanaam dama ñëw gis ñu teeru ñu teeru bu xam Waa Dakar rek ñoo mën a zambre, mais ndeke waa Gorée dañu
Bu extraordinaire. Non, waa Gorée, man je me dis que ay boy ghetto leen.
Dama waar, waxuma la dara, mais taajal nañu ceeb boo xam ne dama doon laal jën bi, jën bi di puus.
Da ngay wax rek.
Ndax jën bu bees.
Mais tamit ñoom ñoo ko sañ parce que ñoo ñëw ba si digg ndox mi ne fi dëj.
Non, mais ñii ñoo moom ceeb, ndeke ceeb jën man ceeb rek lañ mënee, mais fépp lañ mënee. Mais xoola mbooloo mi, xoola mbooloo mi.
Mais Tata Hélène, man bés bi moom laa ko tuddee. Bésam la. Bésam la. Man du ma ko tuddee bésu patriote yi, du ma ko tuddee bésu Ousmane Sonko, mais bésu Tata Hélène laa ko tuddee fii ci Gorée.
Bokk ko kenn. Moom dong moo ko moom.
Yéen a ngi pare, yéen a ngi pare le 17.
Bañ a pare. Majorité assemblée.
Nee na foofu lay daggee. Fan ngay daggee? Won ko gars yi fan ngay daggee. Waay la.
Non, daggoon nañ ba pare parce que boo defee nii day gudd.
Waaw.
Fi daggoon nañ ko ba fii. Moo def nii da ngay def.
Da ngay teg rek mu jàll. Ak sama gars yi, yéen a ko dégg doo, nee na daggoon na ba pare, mais day def nii rek mu jàll. Waaw, ba léegi nii ñoo ngi ci Gorée, ñoo ngi nii nekk Gorée ak Tata Hélène Diouf, vraiment ki nga xamante ni tey ku wax Pastef, ku tudd Ousmane Sonko du ko bàyyi. Vraiment Gorée tey ñoom ñoo xewle, Pastef ñoo xewle.
Waa, gis nga de, ba léegi nii ñoo ngi Gorée tey di fi def méga meeting bu extraordinaire bi nga xamante ni tey ça va, alhamdulilah, vraiment alhamdulilah. Acca waa sama gars, yéen a ko gisandoo, kon moo ngi noonu, ñoo ngi nii à Gorée di préparer benn meeting bu extraordinaire ak Tata Hélène Diouf ki nga xamante ni tey ku tudd Pastef tey di nga ko tudd, ku tudd Ousmane Sonko tey di nga ko tudd. Mais je me dis que ne lii tey ñoo ngi nii ànd ak yéen di leen def.
Waaw, yaa ngi may toppee Mboro rek. Boobu léegi interview def ko ba pare. Waaw, ñëwal si ñii si.
Acca sama gars, yéen a ko déggandoo. Salaamaaleykum, ñoo leen nii di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne Tata Hélène Diouf moo xewle tey fii ci Gorée. Lan ngeen xam tey si bés bi?
Waaw, mais comme ni ñu ko defee si yeneen commune.
Jërëjëf waay, jërëjëf. Acca madame, sànni ci kàddu rek. Xam nga ak Tata Hélène moom lépp lu mu xewle vraiment moom du xew-xew Ousmane Sonko, du xew-xew Pastef. Je me dis que ne tey Tata Hélène la.
Tata Hélène la moo tax ñu jógee Dakar ñëw fii di leen di ko soutenir. Te xam ne jigéen bu mën góor la. Mi ngi liggéey, liggéeyam rafet na, yàgg na ko def ci Pastef, moo tax ñu ñëw dooleel ko. Xam na ni nag yéene bi mu am ci Gorée, yéene boobu moom pour mu dem, il faut mu dem Assemblée nationale pour que mu mën ko mettre en place. Te vision 2050 bi ñu def ak master plan bi, nee nañ il faut que ñu am majorité boo xam ne écrasante au niveau de l'Assemblée nationale. Te man nee naa soxlawuñu majorité écrasante, dañ leen war a dóor ba toog ci seen kaw. Boobu la ñu bëgg, nga xam ne ni que redressement, partie redressement bi nga xam ne ni que ci projet bi moom la ñu wax. Ñoom ñu mën a nekk foofu, nekk ci Assemblée nationale boo xam ne forte, boo xam ne mën na vraiment voter réforme yi nga xam ne soxla nañ ko pour le devenir du Sénégal. Loolu rek moo tax ñu koy topp, di liggéey pour le Sénégal, di liggéey pour la génération future. Loolu moom conscience citoyenne boobu, Sénégalais benn Sénégalais waratul seetaan, ñoom ñëpp war a jóg. Ku toog rek da nga seetaan, ñëpp war a jóg.
Surtout ça.
Liggéey bi ci liggéey loolu. Ñu ñëw nag Gorée, dimbale Marie Hélène, yokk mu dimbale ko ci projet bi. Te buñ ko dimbalee suñu bopp la ñuy dimbale.
Incha Allah rabbi. Te projet bi moom yaakaar naa ne gëm leen na réussite lay doon.
Non, loolu kay réussite kenn waxatu ko.
Incha Allah.
Non, réussite bi moom kenn waxatu ko.
Incha Allah déjà.
Ay borom xam-xam ñoo fi nekk. Te li ñuy def xam na ko. Adhésion populaire bi am na. Boo gisee jigéen ñi ak xale yi rek ñu nekk ci affaire boobu, nga xam ne ni loolu nga xam ne ni amatul réussite, waxatuñ ko.
Incroyable.
Ñi toog rek mooy ñi nga xam ne dañuy seetaan. Te ñooñu xam nañ lu tax ñuy seetaan. Mais ñi am fulla ak fayda jóg nañ te ñu ngi xeex ci projet bi, te incha Allah ndam rek la ciy am.
Incha Allah.
Incha Allah.
Acca sama gars, yéen a ko dégg noonu. Merci beaucoup. Merci. Acca ba léegi nii ñoo ngi nii Île de Gorée di ñëw di soutenir Tata Hélène Diouf bi nga xamante ni tey vraiment moom moo woote fii ci Gorée. Moo woote fii ci Gorée tey, mu nekk tey lu xamante ni tey Pastef yëpp mobilisé wu, ñiy jugee Dakar, mais gis naa fi des collègues yi nga xamante tey ñu ngi jugee ba Thiès. Maintenant, vive les patriotes, vive Pastef.
Tu nous envoies ça. Non, donc affaire bu fekkee mën nga ko envoyé quoi.
Waaw, dinaa ko enregistré jox la ko. Jëlal sama numéro: 77 957 70 14. Maa ngi koy enregistré nii quoi. C'est laay ah dafa laay bu Sonko rek. Acca waa sama gars yi, comme d'habitude, excusez-moi quoi. Waaw, vraiment comme ni ma leen koy waxee rek, maa ngi gis ni ñi nga xamante ni des collègues yi nga xamante ni ñu ngi jugee Thiès, vraiment ñi ngi jugee ci banlieue bi, Dakar waa et tout, vraiment ñëw soutenir Tata Hélène Diouf bi nga xamante ni tey moom moo woote fii ci Gorée. Parce que ku xam Gorée xam ne dëkk touristique la, ku xam Gorée xam ne instant bi vraiment histoire la. Comme ni koy sama doom nday waxee, Met Shop, histoire dina ko bind, mais Gorée histoire bind na ko bu yàgg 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 yàgg. Waaw, parce que c'était à l'époque suñu maam yi fi leen nekkoon, ñu leen fi denc, di leen bundu xatal, di leen chaîner, di leen def, di leen massacrer, di leen métital. Mais tey ba Yàlla suñu borom dafee tey ki nga xamante ni tey mu ñëw tey révolte fii tamit, résister fii si Gorée, ne dinañ fi am tey député. C'est la première fois si histoire politique Sénégal. Vraiment Tata Hélène moom kenn amul fayam moom. Waa Gorée amuñu fayam, waa Dakar amuñu fayam, même aussi waa Sénégal amuñu fayam. Vraiment Gorée musul dugg si politique, c'est la première fois. Te li ko waral tamit mooy suñu président bi, le président Ousmane Sonko bi nga xamante tey ay idéem doy na ñëpp, ay idéem doy na Sénégalais yi, ay idéem doy na le peuple sénégalais, le monde entier, ay idéem tey doy na leen. Vraiment di ko remercier suñu leader boobu di Ousmane Sonko et son ami le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Aca sama gars yi, comme ni ma leen koy waxee ba léegi nii, on est ici à Gorée pour le grand meeting de Tata Hélène Diouf. Je me dis que pour le grand meeting de Tata Hélène Diouf, du ma wax ne meetingu Pastef la, meetingu Tata Hélène Diouf la, parce que Tata Hélène, Pastef da ko war a delloo njukkal, da ko.
War a delloo njukkal surtout ça ki nga xamante ni day xeex, day def lépp ngir Pastef jaar yoon, day def lépp ngir Pastef réussite. Vraiment kooku loo ko delloo tey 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 tey, vraiment amoo fayam. Waaw, bari na tamit ñu mel noonu biir Pastef, ñi nga xamante ni ce sont des guerriers et guerrières yi nga xamante ni tey vraiment tey apporté leen Pastef li nga xamante ni tey mun na, je me dis que ne tey lu baax la quoi en fait. Waaw, Pastef moom ñi ko composé ce sont des cadres. Waaw, comme ni ko soxna si waxee rek. Aca waa sama gars yi, ba léegi nii mais gars yi dafa mel dañoo xaw a lëw, dañoo xaw a sonn de, sonn neen trop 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 trop. Waaw, mais xam nga tamit boo traversé ak Kumba Castel bi moom, boo egsee foog nga xaw a reposer tuuti et tout, parce que man depuis ce matin ba léegi maa ngi fi, mais actuellement gars yi ñu ngi ñëw nànk-nànk vu que.